Serigne Touba, jaaraama Maam Serap.
وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñi ngi ñaanal Mouhamadou Rasulillahi Abdullah al Yaqin, Yàlla defal ñu tawféex si bokk gi ñu bokk si moom. Di ñaanal xalifaam bi soxna Saybata Aydara bintu Mouhamadou Rasulillahi Abdullah al Yaqin. Ah, ñi ngi fii nag si Touba depuis boobu ba tey. Yakhine TV mi ngi ànd ak yéen si màggal 2024. Di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Serigne Amdi Modou Mende Fall, yàlla na ko sunu borom yàggal sunu kanam. Fii nag si garage, ancien garage, fas yéene maanaam lépp loo xam ne xew na si maanaam dikk bi mbokk taalibe yi ñëw fekk si Serigne Touba fii si dëkkam bi di Touba. Moo tax nag waa Yakhine TV bëgguñu dara mu ump leen si màggal 2024 bi. Incha Allah dinañ def ay plateau à partir de suba, incha Allah rabi, ànd kook Serigne Mor Ba ma yor kàddu kër Serigne Ablaye Yakhine, di ko ñaanal Yàlla defal ko tawfeex ak mboolum jullit. Tey nag dinañ jël si ñenn si parrain yi, mooy ñi ñëwoon si màggal gi, ñoom ñëpp dinañ leen jël. Man nag jàngat gi ma si am tey mooy sant Serigne Touba, ndax Serigne Touba li mu wax ila yaxaa dalaaw maa lam yakku nii wala yokkunu abadan li mun ko nii. Yàlla defal na ma lu mu deful kenn te dootu ko defal ci benn mbindeef si kaw suuf. Loolu day firndeel si màggal gi. Dañuy xarajtu yow ma sabti saamina xasar li xidmatil muxtaari fi sehri safar. Maa ngi génn si 18 dem liggéey li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon moom màggal gi muy màggal, woote gi bi muy dem la ko woote, maanaam ak cantam si digganteem ak Yàlla. Kon bi muy dem la wax maa ngi génn si 18 dem liggéey li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag moo waral lii. Te teewaayu màggal gi dafa nekk loo xam ni tawféex la, ndax Sëñ Saaliw dani ñaari murit yuy ànd, nee na ki fonk màggal gi ak ki ko fonkul, nee na ki ko fonk dina ko rawee lum dul ko dawee. Kon loolu Sëñ Saaliw dakaa leeral si kilaafam bi. Te ñi ñaan Yàlla, Yàlla dolli ay leeram, dolli ay tawféexam, ndax ñun suñu lépp Serigne Saliou la. Bëggin bëggoon jëmmam ji ba tey juguñu si, mu yar ñu def suñu lu bari. Waaw, ak Cheikh Béthio Thioune, jaamu Serigne Saliou, di ñaanal xalifaam gi di Serigne Saliou Ndigal Thioune, Yàlla yàggal ko sunu kanam, ndax Serigne Saliou Ndigal Thioune tey jii si talaata bi fexe na ba dàkk lépp loo xam ne rek maanaam ay nag jéemale ko indi si dëkk Serigne Touba gi, jéem koo indi si dëkk Serigne Touba gi. Nga xam ni kon Serigne Saliou Ndigal Thioune, yàlla na ko sunu borom yàggal fii tam mu ànd ak wér. Gis nañ liggéey bi, macha Allah fa tabaarakallaahu. Maam bu ñu ñëwee si Serigne Touba si dëkk bi, boo xoolee adduna bi yëpp fii ba bitim réew, fu nekk rek yaa ngi gis ñu ñëw si dëkkam bi. Sànq ñu ngi wane si image yi benn nasaraan soo xam ni réewu tugal yi la jóge ñëw fii, mu ni taalibe Sëñ Abdou Karim la, mu ñu koy woowee Soxna Jaara, mu ngi yor këllam di maajaal di jaayante ngir Serigne Touba, wàcce boppam la Sëñ Ibrahima Fall daan doxee si yoonu murit. Kon nag Serigne Touba Yàlla defal na ko lu mu deful kenn, ndax ñooñu nasaraan si ngeen di gis nii, boo xoolee ñoom seeni maam ñoom ñoo nekkoon doon àndaloon Serigne bi yóbbu ko fu ne ba dem mënul ci si moom si dara si lan daan ko fexeel indi ko si réew mi. Serigne Touba am ndam seen kaw, ndamal lislaam ba tey jii ñu waral màggal gi. Sëñ Fallou nag moo njëkk a woote màggal Touba, ndax màggal Touba ay jamono ku nekk da nga doon ko defee fa nga dëkkoon, waaye nag si jamono Sëñ Fallou ñu naan 1948 si la ko wax képp koo xam ne yaakaar na Sëñ Touba na ko fekk si dëkkam bii. Li jiitu loolu sëñ Modou Moustapha taxawaayam, Sëñ Fallou ak njabootu Serigne Touba gi yëpp. Kon nag Serigne Mountakha Bassirou saa su ne dañuy wane ni kat moom doon gi mu doon Serigne Touba day firndeel si cofeel gi jaami am si moom. Kon Touba instant yi nii ampleur bi maanaam lenn la, coow li mooy màggalu Serigne Touba gi. Màggal gi nag lenn la, ndax boo xoolee màggal boo ko araf bu nekk boo ko jëlee rek day xool day dajale ñetti bis yi gën a rëy si lislaam. Mim bi mooy mawlidu nabi, mooy guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Keef bi day Kazu Rajab, weer bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam rañaanee dem si Yàlla sunu borom. Lam bi day lailatul xadr, guddi gi alxuraan wàcc. Kon Serigne Touba lam bëggoon Yàlla defal na ko ko. Te màggal gi boo xoolee Serigne Touba dani na ngeen ma santale sunu borom li ko dalee ginaar ba gileem. Képp koo xam ne sama mbég mooy sama mbég mooy sa mbég, nang ma santale Yàlla sunu borom. Kon sant googu ñuy sant Yàlla, boo xoolee li ko dalee ginaar ba gileem, tey jii boo jëlee xayma nga jël seeni tànk rek day firndeel juróom-ñett yooyu mu wax, 18 fan yooyu mu génn. Ndax boo jëlee tànk gileem ñeent la lay jox, Nga boole kook ñeenti tànki nag yi, mu jox la ñaata la lay jox? 8 la lay jox. Ñeenti tànki xar yi boo ko jëlee tamit, boo jëlee 4 plus kii, 8 plus 4 égale 12. Ah, boo jógee si bëy ah tamit noonu lay demee. Ñeenti tànki bëy, 12 plus 4 da lay jox 16. Ñaari tànki xar yi, ginaar yi, ginaar yooyu ñuy wax noonu, ñaari tànki ginaar yi da lay jox 2, mu nekk 18, mu ñu màggal 18 safar. Kon ren nag mu tombeek bisub àjjuma, mu ne le 23 août. Kon nag Serigne Touba bi muy génn si réew mi si août la jegee fii, daal di dem ànd ak si liggéeyam boobu bu muy jugee Mbàkke Baari, bu muy jugee Mbàkke Baari si weeru août la fi jugee, daal di dem ba Yàlla def na fi mu jaar yëpp, Kokkeek Louga ba si Ndar, ñu yóbbu ko Ndakaaru, yóbbu ko Conakry, yóbbu ko Côte d'Ivoire, yóbbu ko Gabon, fépp foo xam ne rek aw na fa rek ba ñëwaat si dëkk bi, si réew mi, muy fii le retour de Bamba à l'exil le 11 novembre 1902. Ndam li ñëw, mu ni toppee woo leen ma dara, li ma bëggoon Yàlla defal na ma ko, am ndam seen kaw, yëkkati l'islam sa kaw, moo waral tey le retour de Bamba à l'exil. Kon képp koo xam ne rek jullit nga, war nga santaat Yàlla si wàcce gi sunu borom wàcce Serigne Touba si sunu biir. Ndax Serigne Touba dani képp koo xam ne rek maanaam Yàlla maam day ñaan Yàlla, day ñaan Yàlla, da koy ñaan, da koy ñaanal. Te diggante mag cant ak sunu borom dafa am benn confirmation si wakkaana xaqan, mu ni lan wajjahtu kulliya bi hamdin wa shakur. Kon moom digganteem ak Yàlla cantam amalu ko ab. Kon Serigne Touba day mbig, Serigne Touba day tawféex, Serigne Touba day njariñ. Kon nag gars yi, secret bi lenn la, mooy la mu wax xulubu jumlatan lazina afluhu liya tawajaxat wa rabbi musluhu. Képp koo xam ne bëgg na texe, faaw mu bëgg Serigne Touba. Waaw, bëgg Serigne Touba day tawféexu jaam, bëgg Serigne Touba day dalal xel, bëgg Serigne Touba day mucc. Kon nag ñun taalibe yi, ndax boo xoolee suñu mbokku laayeen yi, suñu mbokku tijaan yi, suñu mbokku xaadir yi, ñëpp rek ñu ngi ñëw si màggal gi, àndale ko suñu borom, santale suñu borom jëmmi Serigne Touba gi. Ba si chrétiens yi kenn bàyyiwul Touba, ñëpp ñu ngi ñëw sant Yàlla si boole gi mu ni boole ak Serigne Touba. Man nag li ma siy jàngaat saa su ne rek, sànq dama romb ay nit ñu yor seen i valise comme ni ngeen koy gisee si image yi, nga xam ni li muy def yëpp pour lan la? Pour jaayante. Waaw, jaayante, jaayante lay def, jaayante jóge dëkkam, xamoo fan la jóge, nga bàyyi sa yite yëpp, jël say yére, jël sa lépp, jaayante pour santale sunu borom, sant Serigne Touba gi muy màggal Touba. Kon nag li may soññe mbokk taalibe yi si tënk mooy képp ku fi ñëw rek, li la fi indi mooy santale sunu borom Serigne Touba si li mu woote. Léegi nag kon sant googu lan nga ko war a defee mooy daal di fexe jaayante si wàllu alxuraanu karim, fexe jaayante si wax lu baax, fexe jaayante si boole ay nit, fexe jaayante di jox jaami ñuy xéwalu, maanaam wàcc say lal, génne say néeg, jox ko jaami ñu jariñoo si màggalu Serigne Touba gi. Ndax parce que loolu la Serigne Touba woote, bernde yeeg xeetu naan yeeg yëpp, waaw, alxuraan bi, waaw, xaside yi, képp koo xam ne rek maanaam fexe nga ba dab maanaam mbigum jaam mi. Kon loolu la Serigne Touba bëgg. Beneen bi tamit mooy ñiy gàmm ak ñiy raas dem, ñoo xam ne li leen fi indi mooy jël yëfu jàmbur wala tas yaakaaru jàmbur. Loolu xeet yooyu maanaam ku ko fi indi, jàppal ni dëkk Serigne Touba gi loolu munu fee kii, munu fee am. Waaw, ku ko fi def takk der yaa ngi fi, ku ko fi def dinañ la teg si yoon. Waaw, beneen bi tamit mooy mbokk chauffeur yi, nanu daw nànk, nanu dal nànk, nanu am yar, nanu am teggin. Waaw, ñaan gi ni joxe rek seen buso joxe woon ko démb, képp koo xam ne ñëw nga si màggal gi, bala ngay dugg si oto, booy ñëw si màggal gi na nga dugg si oto, na nga fexe am jàpp benn. Soo jàppoo wax juróom-ñaari jërëjëfe barke borom Touba. Waaw, juróom-ñaari barke borom Touba, Yàlla teg la si yoonu jàmm ak salaam si barke Seydina Mouhamed salaay salaam. Kon nag waa Yakhine TV, waa kër Mouhamed Rasulillah Abdullah Al Yakhine ñoo nekk si màggal gi di yaatal lépp loo xam ne xew na fi. Jërë ngeen jëf. Tey nag la talaata, mooy mardi tombeek le 20, ñu nekk fii si centre de ville, muy fii si Touba, nekk si ancien garage bi, si rond point bi, di jël lépp loo xam ne xew na fi. Kon Yakhine TV da leen abonné, di partager, liggéey bi di gën a yaatu.
Bismillah, barke borom Touba. Wajal kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arshida, barke borom Touba. Waaw, ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di sant Sëñ Touba ci bisam bii nga xam ni ñun ñoo ngi jugee ba Thiès, ànd ak waa daayira sëñ Mourtala moom sëñ Fallu, Fas yéene ñëw santale sëriñ bi ci bisam bii nga xam ni moom la waxoon ni xarajtu yawma sabti saaminil asar li xidmatil muxtaari fi sahri safar, muy 18 safar bi nga xamante ne nii moom la ni képp koo xamante ni sama mbég sa mbég la, na nga ñëw sant la, sant la ma ci Yàlla. Ñun nag tey jii ñëw nañ, ñoo ngi nii di soog a yegg si, jóge ba Thiès ngir ñëw sant le sëriñ bi boromam ci bisam bii nga xamante ni benn bis la ci àdduna. Ndax si as Cheikh Abdou Lahad Mbacké waxoon na ni àjjana de amul bis, waaye bisub màggal moom bu ñëwee dina soppi ko bañ ba waa àjjana ni lan moo xew, ñu ne ah, bisub Serigne Touba ba de moo del si tey. Kon nag ñoo ngi ñaan, ndax sëriñ bi waxul murid, waxul tijaan, dañu képp koo xamante nii sama mbég sa mbég la, na nga ñëw santale ma ci Yàlla. Ñun nag fas yéene noonu ñëw ànd ak sëriñ bi santale ko boromam ci bisam bii, li ko daree ci jàng alxuraan, jàng xasida ak bernde gi nga xamante ni nii ku ne xam na ni mooy cëslaayu màggal bi. Di ñaanal murid yëpp, Yàlla nañ ko jekku lool, barke mbootum xasida yi, barke Cheikh Abdou Lahad Mbacké. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Hamdi wa shukri liman kulli bisara lahu ridan duna suxtin inda sarsara. Hamdi wa shukri liman kulli bisara lahu ridan duna suxtin inda sarsara. Lahu sanai warid wali bila sakhatin muskhadali min badi dayman ansara. Lillahi kulli lada abar makrumatin min hartal nawafi ajam man sara. Inna allazina ila sarsal qasadu siyaaratil faraxo.